Labbe Zawla ca Guinée la bawoo. Tey jii El Hadji Thierno Mouhamad Chérif Diallo, ñépp a ko xam bu baax sax ci Géejawaay, Daaru Salaam 2, boulevard PAI. Li ko waral di ay kéemtaan yu muy faral di def ci wàllum pàcc.
Suñu liggéey bi, depuis bi ñu commencé ba léegi, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi am résultat bu baax baax. Ñu ngi woon ne résultat moderne yi ñoo ñu woon ne résultat bi, mais clients yi aussi, témoignage yi ñu ngi ñëw di expliquer wu. Ñu ngi am ay ñetti seex yu jigéen, ñetti seex yu góor. Na ñoo xamante ne vraiment ñu góor lañu, dañu ne woon du ñu am doom, la baaxee la ñu jaar fi, Yàlla may leen doom te ci kattan Yàlla.
Man maay Adja Dieynaba Fall, maire Sam Notaire bu Guédiawaye. Samay tànk mooy ñëw fii tey di visiter béréb bu baax bu tedd bii nga xam ne ci biir population bi lu am solo la ci, parce que ku jàq wala nga jaaxle wala nga tiit, da nga fiy ñëw faju, Yàlla saafara sa faj. Te loolu lu am solo la. Koo xam ne ci da nga fanaanoo feebar, ñun la demal seeti diw, nga ñëw seet ko, sa feebar Yàlla taneel ko. Ku mel noonu ci gox dañ la war di la nemmeeku, di la seet. Te ci sama biir arrondissement Sam Notaire, ñu bari ñoo xam ne ñi ay jigéen lañu, dañu doon war a wut doom te amuñu ko, wala ñu yeneen yu mel noonu, wala yeneen feebar yoo xam ne c'est secret, dañuy ñëw ci moom seet si ko, mu faj leen ba ñu wér, sant Yàlla, yëgal ko ñeneen.
Ci lu romb autorité yi, romb sax di dem gox bii di Géejawaay, ay scientifique nawloo bu baax li muy def ci wàllum pàcc. Ku ci mel ne docteur Diaw di radiologue, di ci lëkkaloo sax ak moom.
Tout ce que j'ai vu, malade yi mu nga xam ne moom moo leen envoyé woon yëpp, gisuma ci daal ku ci plaindre daal. Je n'ai jamais vu quelqu'un se plaindre. Quand il envoie un malade wala une malade, ñu defal ko exploration, wax ko moom, il est assez bien posé pour xam ndax à son niveau il peut gérer ce cas-là, et en ce moment-là il nous le signifie, mu continuer ak moom. Dans le cas échéant, comme par exemple les cas des fibromes, fibrome mooy myome qui fait tellement peur aux gens, bu fekkee ni bon, comme ni mu koy waxee, la dimension ou bien les mensurations de ce noyau là, de ce fibrome là, dafa dépassé beneen limite, daf koy wax tout de suite, il m'appelle ou bien mu référé ko beneen ci beneen structure.
Ñi koy sant di ko gërëm ci ñu mu jot a faj bare nañu.
Fat Dieng laa tudd, dëkk SSS. Ci docteur bi laa doon fajoo. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Muhammad, sant Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Wax dëgg Yàlla, li ngeen ma laaj sawar naa ci lool, parce que nag damaa toog 13 at aw ma doom. Ma ne comme xaddi woon naa sax nag, wax dëgg Yàlla, ndax ku toog 13 at pour yow da nga yaakaar dootoo amati. Léegi bi ma ñëwee, wax dëgg Yàlla, Yàlla boole ma ak moom, ma ñëw, benn sachet la ma njëkk jox, ma naan beneen bi jeexul sax. Wax dëgg Yàlla, ci laa jël kii sama doom bu góor bi, di ko ñaanal Yàlla, di ko gërëm, di ko sant. Lu mu mën, Yàlla na mën leneen lu ko raw, wax dëgg Yàlla.
Avant biteel yi di jeex moom, vraiment li mu waxoon ne bu ngeen demee ngeen jënd ñett ñaari biteel yi moom mu ci naan nga di ci naan, avant muy jeex moom jël na xale.
Man sama tur mooy Ablaye Sarr, journaliste la. Sama histoire ak docteur bi yàgg na, ça remonte vers les années 2000 en 2002. Man sama soxna moom moo ko faj ba moom ay doom, ñii samay doom lañu. Kon gis naa yeneen ñu bari ñëwoon nañu fii, moom moo leen faj.
Yow, ñaata doom nga am?
Fu ma nekk nii maa ngi am, macha Allah, maa ngi am ñeent bant. Ñeent.
Te ñoom ñëpp, gannaaw bi nga jokkoo ak ñoom, ci la Yàlla may ñeenti bant yooyu.
Wallahi wallahi, loolu loo tax. Donc maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant ak yenent bi, maa ngi koy sant.
Ñiy sàkku ci moom ñaani tamit ni lañu bare, ndax jàpp gu ñu jàpp ne nitu diine la.
Mouhamed Salif Diallo, tradipraticien simple, duma sëriñ, mais julliti ñëppay ñaan Yàlla, mais duma def maraboutage, duma moderne en tant que Thierno Chérif Diallo, mais médecine traditionnelle lay def, loolu laa xam, mais damay référé wu ci moderne.
Daanaka bés boo ñëwee nag ci béréb bi ak daanaka bépp waxtu mën nga ko fee fekk.
8 heures à 18 heures, Foofu la ñuy consulter bis yi yëpp.
Gis nañ fièvre jaune, maux de ventre, maux d'estomac, stérilité, rhumatisme, douleur articulaire, musculaire, paludisme chronique, règles douloureuses, constipation, yooyu yëpp ci biir mi la bokk.
Bu ci Yàlla andee, ci mbir mi la bokk. Constipation bi, mbirum mbir mooy suñu côté spécialité, mais mbirum stérilité pour mbirum doom ci la ñuy gën a yëngatu. Mais paludisme aussi, na ñu xamante ne dañuy jël garab yi, ñu ne gis nañ njëriñ. Ay estomac, comme ni ñu ko waxee, mbir buy seere, ndigg buy métti, comme ni nga ko waxee, rhumatisme mi, nerf sciatique day calme, yoruñu garabam. Diabète, tension, ay calmant rek la ñu yore, yoruñu garabam, calmant rek, boo ko jëlee day calme. Ñoo xamante ne góor yi dañu ne duñu am doom, Yàlla baaxee na leen ñu jaar fii ñu am ay seex, ay doom yu bari. Loolu moom mënuñu ko compter, suñu résultat Yàlla rek moo xam.
Xër ak dogu guy wane ne moom El Hadji Thierno Mouhamed Chérif Diallo, paj mi muy def, jaamu Yàlla la ko jàppee balaa lenn.